Dakar ak Jàllale TV.
Ousmane, la nga ñu mën a wax un peu ci manifestation bi ngeen def léegi léegi, wax ci wàllum bavure policière, ku nga xam ne suñu jeune frère muy l'étudiant Abdoulaye Ba décédé barki démb, ñu koy ñaanal suñu boom ngir ko taxee ko àggina. Donc taxawaay bi ci seen digganteem ak les policiers, loolu lan la?
Waaw, xam nga, buñ naan dañuy marche contre les bavures policières, mooy ñi nga xamante ni nii dañu ñàkk seen bakkan, wala ñu torturer leen, wala ñu dund lu metti, te ñi leen ko teg nekk ay takk der. Parce que takk der yi donc ñoom dañ fi war a nekk pour assurer suñu sécurité, ñoom dañ fi war a nekk pour fépp foo xam ne am na trouble à l'ordre public, ñoom ñu fexe ba maintenir li nga xam ne moom mooy ordre public. Waaye nag benn côté nekkul lu ñu bett, parce que li tax mën a nekkul lu ñu bett mooy ñun yàgg nañu alerter si ay bavures yoo xamante ni nii ay policiers ñi ngi koy def, ak yenn comportement yi nga xamante ni nii yenn si policiers yi ñi ngi koy am. Maa ngi wax sànq sama discours, ma ne en 2021 man dama bokkoon si benn groupe boo xamante ni nii dañ doon dem buntu ministre de l'Intérieur, doon marche pour contre le parrainage wala façon bi nga xam ne moom lañ ko doon defee. Bi ñu jàppee yóbbu ñu police Plateau, ka fa nekkoon commissaire di Khady Fall, dañu fa téye ba ay 21 heures, benn auto policier ñëw jël si ñu, ay policiers yoo xamante ni nii dañu kagulewu, maanaam seen bët yi rek ay feeñ. Ñu dugal ñu si benn oto boo xamante ni nii dafa lëndëm kurus, doo gis kenn. Mais si biir oto boobu noonu la ñu jàppee policiers yi, di ñu torturer, di ñu torturer, di ñu torturer ba jam ñaajo, ñu sànni ñu foofu noonu. Maanaam li ñu doon def mooy dañuy dawalee oto bi Plateau, bu ñu dawee 1 kilomètre wàcce kenn, bu ñu dawaatee 1 kilomètre wàcce kenn, di ko def noonu. Man mii, boo xoolee jour boobu, man ak Daouda Gueye, ñun lañ mujjee wàcce. Man ñi ma wàccee jëm ñaajo ba pare, nangu suñu xaalis, nangu suñu ay téléphone. Xam nga kon loolu torture boobu metti na. Mais yemul si loolu. Camp Abdou Diassé gii dugal nañ ñu fi benn jour, summi suñu yére yi, ay groupe policier team ñu wër ñu, jàpp ñu, di ñu dóor foofu noonu. Ba biñ fa jugee dañu dem directement hôpital. Mais loolu lépp nag, ñi liñ doon alerter nekkul woon pour ñun, parce que ñun ñoo tàmm benn combat boo xamante ni xam nañ ne du yomb, xam nañ ne bëri na ay risques, xam nañ ne dina metti. Mais suñu concitoyens yi nga xamante ni nii xëy na ñoom seen yoon nekku ci, te ñu am ay droit ci réew mi, droit de marche, droit de grève comme yeneen droit yi, donc ñu am droit def ko comme ni nga xam ne noonu la ko sarti nday réew mi tëralee. Mais nag dañu gis ne à chaque fois bu fekkee ne manifestation am na rek, fi mu mujjee mooy ñu ne gaañ nañ benn jeune wala benn policier wala rey nañu benn xale. Parce que étudiants yi dee débuté wul 2026, depuis 2001 ay étudiants ñi ngi ñàkk seen bakkan. Mais tey loolu lépp xëy na dama ko doon wax pour tënk, mais li nga xamante ni am na nii université Cheikh Anta Diop barki démb, dañu jàpp ne bu fekkoon ne justice amoon na pour ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan, pour les martyrs yi nga xamante diggante 2021 ba 2024 la, gëm nañ ne duñu ñëwaat ba 2026 ay takk der di intervenir bay torturer ay nit. Parce que bu ñu ko defee dinañu xalaat ne kat, ah, ñun kat bu ñu dóoree nit fii nii, caméra yi jël ñu, donc dinañu teg si yoon. Boobaa duñ ko xalaat a def. Mais impunité bi nga xamante ne nii moom moo am si régime bii, te ñoom ñu waxoon ne bu ñu ñëwee dañuy rendre li nga xam ne moom mooy la justice, mais ñu toog 2 at yoo xamante ni gis ñu def si benn jéego. Enquête yi nga xamante ni tijji woon nañ ko, daanaka dooy enquête yu mujj fenn. Ba léegi déggagoo ñu ne jàpp nañu benn policier wala benn nervi parce que dafa participer woon si événement yi. Mais loolu aussi seen morom yi buñ ko gisee dañu naan voilà, lii garaawul, nguur gi fi nekk, donc fekk yaa ngi def li mu bëgg, donc dara du la si fekk. Loolu nag moo tax ñu ne il est temps mu arrêté, dañu ne il est temps mu dakk, il est temps ñu rendre li nga xam ne moom mooy la justice. Bu ko defee impunité bañ a am. Parce que nag pour man li xewoon si événement yi, ñun ñëpp gis nañ ko. Bu dee nervi yi la, mën nañ leen di identifier. Am na ay mbër yoo xamante ni xam nañ leen bu baax a baax a baax, ay écrits yu bëri yoo xamante ni dañ ci participer. Ñooñu noonu tey mën nañ leen identifier, xam ñooy ñan, xam fan la ñu dëkk, xam ban écurie la ñu nekk. Bu ko defee li war si ñoom ñu def ko si ñoom ba mu mat sëkk, teg leen ay daan yu metti nga xamante ni nii boo légee bu beneen politicien jugee fële dem si benn écurie naan leen kat dama bëgg ngeen abal ma ay nit ma leen di fay journée pour ñu may maateel askan bi, boobaa dootuñu ko nangooti, parce que dañ naan kat suñu morom yi ko defoon, donc yat bi dafa dal seen kaw. Mais nag bu ñu gisee ne ba léegi yat bi dalul seen kaw, mais ñoom it dañuy ñëw continuer di def la même chose. Donc nervi yi aussi la même chose moom mooy li amoon. Donc numéro 9 bi, gis nga Parcelle, Cheikh Wade bi nga xamante ni dafa ñàkk foofu bakkanam. Lan la fa ñàkkee bakkanam? Benn policier moom moo diire, donc jam ko mu daanu, ñàkk bakkanam. Tey pour man foofu rek dañ fa waroon a commencer pour mën a li nga xamante ni nii donc moom mooy enquête yi. Mais malheureusement gis nga ne ba léegi donc dara amul.
Ban message ngeen di jox maître Bamba Cissé, moom moom mooy kaaraange réew mi?
Waaw, xam nga maître Bamba Cissé moom, ni ma ko waxee sànq, dañu am si moom confiance. Dañu am si moom confiance parce que dafa nekk homme de droit.
Dafa nekk nit koo xamante ni nii jàpp nañ ne nit ku dëggu la, nit koo xamante ni aussi tamit jàpp nañ ne li yenn si yenn, maanaam yenn jëfin yi nga xam ne ay policiers ñi ngi koy def, man jàpp naa ne Maître Bamba Cissé loolu neexu ko. Man jàpp naa ne bu sañoon loolu dootul amati. Kon kooku noonu tey am nañ ci moom confiance, mais nag dañu koy wax ne ko mi ngi jiite benn système policier boo xamante ni nii donc dañu doy waar, dañu yéeme, parce que système la. Système boobu noonu tey pour mu xeex ak ñoom, il faut pas mu nangu ñu continuer di ko guider wala di ko manipuler wala souvent di ko jox ay éléments de preuve yoo xamante ni nii dañuy yàq li nga xam ne moom mooy crédibilité am. Parce que bu fekkee dañ la jox benn image, ñu dem ba si biir xool ne image yooyu kat image yu yàgg la, donc loolu dafay souiller si crédibilité am, alors que moom dafa am crédibilité. Mais si loolu noonu aussi ma daanelee foofu rek, biir police nationale, la police sénégalaise est infiltrée. Daouda, la police sénégalaise est infiltrée. Xam nga pourquoi? Abdoulaye Wade dafa àndoon nag ñu ñuy tuddee ay colons bleus. Bi mu dikkee daf leen a bëggoon a dugal ci gendarmerie, ñu bañ, ñenn ñi ñu dugal leen biir police. Macky Sall dafa àndoon ak ay marron du feu. 2021 fii la ñu fekk ñun ñëpp biñ leen di jël di leen dugal biir police ba pare di leen signal contrat durée déterminée, maanaam ñu leen di tuddee ay policiers adjoint volontaire wala auxiliaire volontaire, ñu leen di signal ay contrat durée déterminée, alors que ñooñu noonu kenn formé wu leen ci wàllu maintenir li nga xam ne moom mooy ordre public. Mais ñooñu noonu il est temps ñu jëlee leen ci suñu biir police bi, il est temps ñu seppi leen ba ñu seet wicc, bàyyi fi ñi nga xamante ni nii dañu am formation donc si wàllu maintien de l'ordre public. Bu ko defee ñoom ñu continuer ko. Mais en tout cas feeg loolu amul, jàppal ne li am nii donc dafay continuer di am. Maa ngi leen sant bu baax.
Ngaaka Blindé dafa génne benn son bu tudd Yaakaar bu tas. Son bi ñu ngi koy partagé ba suba ba léegi, mu ciy dal Ousmane Sonko, di ci dal, dal na ci sax bavure policière. Noo gisee?
Waaw, non, am na lu ma jot a déglu si son bi nga xamante ni nii Ngaaka Blindé génn na ko. Ngaaka Blindé nag, wax dëgg Yàlla, man jàpp ma ne mën naa ko boole si rapport yi nga xamante ni nii dañu crédible, maanaam rapport yi nga xam ne bi askan bi di sonn dañu taxawoon si côté askan bi. Parce que ñun ñëpp gis nañ ne jamono bi nga xamante ni sénégalais yi ñi ngi siif, ñi ngi souffre, jamono bi nga xamante ni ñi ngi jàpp ay plus de 2000 personnes di leen tëj si kaso bi, jamono bi nga xamante ni nii ñi ngi rey suñu ay frères, Ngaaka Blindé dafa dem di lëmbalal Macky Sall fi nga xam ne moom mooy Thiès. Tey kooku noonu nga xamante ni bi askan bi di ko soxla, moom en tant que rapport, en tant que koo xam ne dafa war a taxawal askan bi, dafa dem di lëmbalal benn politicien. Donc politicien boobu aussi bu fa jógee mu bëgg a taxawaay benn taxawaay comme si que moom day xeexal askan bi. Donc ñun dañ koy comprendre. Ni ñu koy comprendre mooy dañuy jàpp ne rek parce que politicien bi mu doon lëmbalal ba léegi moom moo nekk ci ginnaawam, donc di ko fay pour muy dal ci nguur gi fi nekk. Mais bu doon keneen la, donc mën nañ ko nangu, mën nañ ko d'accord, parce que ñëpp dañoo am droit di critiquer régime bi fi nekk. Mais Ngaaka Blindé moom si pour man donc son bi nga xamante ni génn na ko, pour man suite logique la rek, suite logique la. Dama jàpp ne voilà, taxawaay bi mu amoon ndaka jekk taxawaay boobu la am, mësul ànd ak régime bi fi nekk, mësul ànd ak Sonko, mësul ànd ak Jomaay, parce que jamono bi nga xamante nit ñi dañ ko soxla, donc da doon lëmbalal Macky Sall. Kooku nag wax dëgg Yàlla son mënuma si commenter dara.
Bay défendre Farba Ngom ci morceau bi aussi, dañ ko jaay doole.
Mais da nga xam ne c'est normal, parce que li taxoon mag Ngaaka Blindé doon dem doon lëmbalal Macky Sall, parce que y a des politiciens yu nekkoon si ginnaawam doon ko financé. Loolu kese la woon. Cheikh Yérim Seck taxaw na fii, donc am lu mu ñu si wax lu bëree bëree bëri. Donc kon bu demee bay défendre Farba Ngom, pour man loolu du mbetteel, loolu nekkul lu ñu bett, nekkul loo xamante ni nii donc daf ñuy jëlee kaw wala dara. Non, non, xam nga lan moo ma doon bett? Mooy tey Ngaaka Blindé taxaw nekk si wetu askan bi, nekk juste milieu, comprendre nga, di taxaw ne képp koo xam ne da nga sàcc suñu alal, donc na yoon def liggéeyam. Loolu moo ma doon bett. Tey Ngaaka Blindé bu taxawoon mu ne kat Farba Ngom liñ koy toppee xaw ma moo def, xaw ma deful, waaye li ñuy sàkku mooy na yoon def liggéeyam, bu fekkee ne moom moo jël suñu alal mu génnee alal boobu noonu. Donc pour man taxawaay boobu lañ ko doon xaar. Mais nag taxaw naan nañ ko libéré si koo xamante ni nii dafa def blanchiment de capitaux, si koo xamante ni dafa def détournement de deniers publics, c'est parce que loolu moom nekkatul rapport, mais dafa nekk nit koo xam ne donc dafa.